Waa salaamaaleykum, maa leen di ziar yéen ñu ñuy seetaan. Ñu ngi fii ci salon Mame Diarra Mbaye, jàkkaarloog sama caméraman Mortala. Waaw, fas yéene jàppale suñ doomu nday nag, def ni suñu hôtesse yu baax rek. Waa jàng, gis naa ni nga def de.
Ah, gis nga, jàppale suñu doom yaay rek, yaa ma gën a xam.
Ah, ni nga def Waa jàng, noo fas yéene dunde bis bi nii?
Ah, bis bi moom, wax dëgg Yàlla, du yomb, du yomb, ndax suñu doom yaay aaye, suñu xarit, suñu lépp. Xam nga bisu moom, il faut que bu ñu ko waxee dañ koy taxawu, yaa ma gën a topp ko daal, ak yiir ko daal, yaa ma gën a xam, ba xew bi dara du manqué, incha Allah.
Ah waa tamit dëgg neexul pour madame Ndiaye rek, dara du yomb tey, fii day waaj. Waa doom day, bis bi ban ko dalee waaj léegi ñaata jour la toll?
Non, bis bi biñ ko dalee waaj yàgg na, mën na ay vers affaire yooyu ndax buñ ko dalee waaj moo yàgg nag, moo tax.
Ah waa, lan ngeen préparé nag, lan la nar a def wàcc pour wàcc bis bi?
Bis bi moom suñu bis la, suñu ñu ñoo koy wàcc ba chere degré.
Waaw, loolu moom
Affaire bi bala ñu see xam dara ñu yegg sa kaw.
Waa doom day, instant yi xale yaa ngi solu, ñee ngi defaru. Léegi ñaata personne ñoo def ci ñuy defaru?
Ah, wax dëgg Yàlla nag, ñi des bariwul, xam naa ay quelque, ay ñaari nit, affaire yooyu moo des. Léegi nag waa kër gi rek gis ñu dañu pare dem.
Ah.
Yàgg.
Baax na ci kanam kon. Waa xam naa ne moom Moussa Ndiaye moom bu ko gisee dina kontaan, Cheikh Ndiaye rek tey moom bu ko gisee dina kontaan.
Ah, Cheikh Ndiaye rek su ko gisee, wax dëgg Yàlla, du réccu lan la lu duggee si moom, ndax xale bi pare na, proche na, te dafa jongo ma si xale. Te dafa pare, te xam naa es bi mi ngi toog, waaye nañu xaar rek suñu yeneen i fem.
Ok, dëgg neexul doom day. Waaw, kon moo taal la, xam naa ko dañ lay bàyyi rek nga may ñu benn son bu neex rek, ah doom day.
Ah waaw, bu ko defee rek dañu koy bàyyi mooy ñu son bu neex, après ñu dem ak moom ba kër ga.